Ok, yaa ngi si jàmm, mais nam naa la de. Yaa ngi cool ah, gëj naa la dégg de. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ok, waaw boy, après naa la rappel après. Ok, eh, kii Mame Mariam.
Moom la sax.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ii, maa ngi nii.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool bu baax.
Gëj naa la dégg de.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Boy, waaw, na nga defoon naa raal gaa moom ndax dama jógee.
Moo tax ma gëj la gis.
Maa ngi jógee Espagne. Xam nga, waaw, dafa sedd instant bii, dafa sedd, dëkk boobu dafa sedd ak corona bi nii, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu la te génn bi day métti.
Génn bi, waaw, mooy loolu quoi. Mais yow, temps yi si loo nekk?
Fii nekkuma si dara, maa ngi nii comme Billaay.
Nekk ko si dara? Comment ça?
Wallaay, nekkuma si dara.
Non, loolu c'est impossible quoi, ça c'est pas vrai.
Billaay, looloo am de.
Un trois, maa ngi yor am entreprise fii Saint-Louis.
Entreprise te yëguma ko man.
Fii Saint-Louis fii benn entreprise laa yore.
Yii, déedéet.
Non, sérieux, du caaxaan. Yow léegi après da nga may récupérer sa kayit, après ma indi la sa entreprise.
Waaw, incha Allah.
Xam nga, bokk ak yow entreprise daf may neex quoi.
Loolu temps la de.
Non, sérieux, daf may neex.
Ii, fulaale sax.
Mais yow looy def nii? Looy def fii nii nga taxaw nii?
Sama benn xarit de laa xaar, dañoo war a génn.
Ah, c'est xarit. Ah, ok, dëgg la kay.
Moom mooy nee di ñëw sax.
Ok, moom moo nekk nii, c'est ça. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Eh, ça va?
Waa kii sama doom si.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, yow.
Ça va, alhamdulilah.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Occasion la sax sama góor bu ma la doon wax de moo ngi nii.
Yaa ngi cool.
Ah bon?
Eh, ça va?
Ah, Mita.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, ça va.
Ça va, alhamdulilah, ça va.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va.
Moom moo nekk kii, mooy Mita, moom la. Mooy sa xarit Ah, ok.
Xarit bi ma la doon wax, waaw.
Mais yow, man maa ngi ñëw daw.
Doo toog.
Foog ma dem quoi, instant bi yaa ma gën a xam, temps bi yaa ma gën a xam. Ok.
Ay yow di.
As mën nga
Non, ba dem, ba dem, ba dem. Eh, dinaa la jënd, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Dinaa la dénk ñaari question, ñaari nga bàyyi si xel. Instant bii nii, bul déglu waxu noonu, waxu noonu dafay yàq suñu relation bu baax. Bul déglu gars yi wax sama diggante ak yow naan kii yow laa, bul déglu kenn ndax man xam nga am na fu mu la teg quoi. Léegi yow maa ngi, waaw, maa ngi ñëw daw quoi.
Kon bas temps yi.
Ah, ok, waaw.
Yow dof nga de, yow looy ree? Yow da nga soof trop, lan ngay ree? Lan ngay ree?
Yooyu kër gi may safar bi nii.
Waa, da nga ko iñaan.
Yow ku perte nga nag, tey laa xam ne ku perte nga.
Yow yëpp nga ma de, nekk te de xarit dina iñaane moroomam.
Iñaane.
Ah, dëgg la kay, da maa iñaane.
Yow kii ak français guinéen yi muy làkk nga may wax iñaane.
Yow soxor nga de. Kii di patron. Kii de xam nga foo ko xamee de, waaye du fii nii. Ndax day voyagé di di ñëw.
Yow kii dama ko xàmmee sax. Voyager. Ah non non non, Yow kii dama ko xàmmee.
Day voyagé di ñëw. Yii sama financement bi nga ma bëgg xañ, waaye du ma ko nangu sax.
Financé.
Financé jàmm.
Kii de dalay ndax kii dóorkat la.
Dóor kat xanaa dafa la mës a dóor.
Kii.
Ah, fekkee da laa mës a dóor rek nga wax.
Doom day dama nga toog.
Fii la ñuy waxee nag xarit dina soxoree moroomam, waaye mosuma ko woon xam. Bonne journée, maa ngi dem man comme que rek maa iñaane.
Doom
Nee na du sëy ak baadoola, te bu demee seen kër bi laay sombi lay reere. Masamba samba ku ñàkk sa yaay jab la saani jaayooy damay dola du ma tee taago jàng bi si koñ bi. Nee na du sëy ak bi reere. Masamba samba ku ñàkk sa yaay jab la saani jaayooy damay dola du ma tee taago.
Yow.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm? Man la, maa nekk nii.
Yaa am jàmm nii.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi si garab yi de.
Ah, garab yi, xam nga tey sama emploi ñoo ñëwul quoi. Man moo tax ma wàcc tey jii, musuma wàcc fii ku may fekk fii lu may wax. Moo tax ma wàcc yi pour def liggéey yi, mais tey jii nii sama apprenti bu ñu ñëwee dama leen dàq, ñooñu dama leen libéré.
Ah, bu leen dàq nag.
Mooy loolu. Non, liggéey nii, xoolal lii, xoolal genre yi ku ma fekk fii comme ce genre yi lu may wax.
Comme que yow mën nga ko kay, du dara.
Waaw, tu vois, mooy loolu quoi.
Ak sa équipement bu nice.
Waaw, yaa gis de ma def tuuti caaya nii, yaa ma gën a xam.
Ëpp na daal.
Taxaw nii, mais mooy loolu. Mooy wallaay liggéey bi mooy loolu.
Mais naka fii nag?
Fii mooy
Mais yow li ma waxoon sax moo tax ma ñëw fi, dama laa xaar ba sonn gis.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, maa la waxoon nga jaar fi, dëgg la kay. Mais yaa ngi si jàmm ba.
Waaw, moo tax ma ñëw fi, affaire CV bi indaale naa ko sax.
Ah Ok, dëgg la, yaa ngi indi nga ko.
Waa, indi naa
Dara ma. Waaw, noonu la koy demee, xam nga liggéey bi mooy loolu, liggéey bi daa métti quoi. Moo tax apprenti yi foog nga leen di dàq quoi, apprenti yi mooy loolu quoi, foog nga leen di dàq mais Patron.
Kii du as. Yow li ma la yow pareegoo su li ma la waxoon ba léegi.
Fekk lii moo jeex quoi, kii brin bi ma doon daggee moo jeex, moo tax ma gën a yéex nii.
Waaw, soo paree fekk ma place maa lay jiit.
Attends, waa As.
Ah.
Yow yaay patron wala kii mooy patron?
Patron moom mooy sama patron.
Moom mooy sa patron.
Taxaw, yow fayee ko lu dul salaire 1000 francs naan yaay patron.
Waaw.
Boo paree fekk ma
Illa salaire 1000 francs, 1000 francs ngay fayee ko yow fii.
Ah Non, fay ko 1000 francs de.
Yow as, dimbali ma yow, te yaa nga de.
Te demeewul noonu de, demeewul noonu fii, xam nga mooy loolu.
Léegi bu demeewul noonu, nan la demee?
Waaw, yaa gis de, yaa gis noonu la fay demee, mais yaa ma gën a xam quoi.
Kon yéen daal ay dóorkat ngeen.
Dóor.
Yow Yow man ngay xool ne danga may jéem dóor.
Ah.
Te too ko defati sa àdduna.
Eh yow noppil.
Bañ.
Yow da ngay noppi.
Kan mooy noppi man?
Yow gelu 31.
Yee, yow yaa war a noppi.
Gelu 31 nga.
Nga nekk faru 31.
Yow waa Man su ma nekkee faru 31 mu gën a del gelu 31.
Góor ñi nii rek.
Góor ñi.
Dóor rek, sama xarit bi waxoon na ma ko rek, ma ne ko du dëgg. Waaye su ma yëgoon gëm ko, ndax yéen ay dóorkat yu mag ngeen.
Laay laay. Waa yaa gis de bu neexee de, ñun bu ñu nekk ay faru 31, yéen ngeen nekk ay gelu 31.
Dóor rek.
Ndax xam naa ni rek su ma la lekkul Waa.
Ay gel 31 jar nañ ndax ku ñu dóor dinañ am si yow dara. Yow fii nga ñëw fen ma sa fen bi tooy xeeb.
Soo ma lekkul woon Ma su ma la soo ma lekkul woon dama lay lekk instant bii nii.
Nii.
Da ngeen bëggoon koo leen lekk waaye doo leen ko am, ndax xam naa bu dee man rek.
Du ma xool sa classe bi naan damay lekk, dama leen di lekk.
Kon de doo ci dal man.
Nekk loon fii xool ka ak caayam bu
Waay kon de doo ci dal. Laay la.